Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Ba tey ñu ngi nag ci li nga xamante ne moom mooy dernière partie émission bi, ñu ci ànd ba tey ak suñuy partenaire, ñu mën see tudd Oni Botanics, di ay savon yoo xamante ne nag mën ngeen koo jëfandikoo, góor ak jigéen mën na ko jëfandikoo. Aussi mën ngeen koo def ci li nga xamante ne moom mooy seeni toilette, xale, mag ak ndaw ñëpp mën nañ ko jëfandikoo. Mu nekk teint noir, teint marron wala rek teint clair, ñëpp mën nañ ko utiliser. Ba tey rek ci partenaire yi ñu ci ànd ak Baobab Cosmetics, di li nga xamante ne moom mooy ay lait de corps yoo xamante ne nag dafa meilleur, mën ngeen koo jëfandikoo ci seen toilette comme ni nga ko waxee. Mu ngi noonu, mën ngeen ko gis rek ci li nga xamante ne moom mooy image yi. Suñu partenaire lañ, dañuy gunge ba tey. Ci partenaires yi aussi ñu mën see tudd ñi nga xamante ne ñoom ñooy Nouroulage yi. Gis ngeen jus yi nga xamante ne moo nekk ci table bi. Tey ñu mën see tudd jus yi nga xamante ne ñoo nekk ci table bi. Lépp loo xamante ne mooy fruit boo soxla rek mën nga koo am ci li nga xam ne mooy jus yi nga xamante ne Nouroulage jus daf leen ko jox. Ñu mën cee tudd aussi Tap Tap Send, suñu sponsor leader, Cheikh Malick Sène di marabout bi nga xamante ne moo nekk ci diaspora bi. Ba tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ suñuy gunge, mën nañ cee tudd Sëriñ Abdoul Aziz Diaw nekkee ca diwaanu Thiès. Ñoom ñëpp nekk suñu partenaires yoo xamante ne dañuy rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne sekk nañ ko ak groupe bu Diaspora 221. Ni leen ko waxee woon, dernière partie bi dalal nañ fi ki nga xamante ne moom mooy Mamidou Fofana. Mamidou Fofana, histoire am yaakaar naa Sénégal ñu bëri marqué na leen. Ni ñu ko waxee yàgg na, ndaxte nag 6 fan ci weeru mars ba léegi ñu ngi koy dund. Say doom Mamidou, nu nga ko waxee, laataa ñuy dugg dañ lay bàyyi nga nuyu d'abord téléspectateur yu Diaspora.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man la Mamadou Fofana. Waaw, ba léegi daal maa ngi topp ci problème.
D'accord Mamadou, laataa ñuy sori dañuy fàttali Sénégalais aussi sa histoire. Ndaxte ni ñu ko waxee, da nga am soxna boo xamante ne mu ngi wuyoo tur Isata Camara. Bi muy am doom 19 ans la amoon. Mu ngi amee doom fi nga xamante ne moom mooy Philippe Maguilen Senghor. Fi nga xamante ne moom hôpital Chifa bi nekk Parcelles la defee ay visitam. Bu ñu la déggee, bi mu demee ba war a am doom, ñu évacuer ko Philippe Senghor. Bi mu amee ay doom, mu nekk ñaari seex yu jigéen. Ci li nga wax, seex yooyu jàpp nga ni kenn ki dañ ko sàcc ci hôpital bi. Ba léegi dégg nañ histoire bi, jaruñu si revenir aat. Ndax mën nga ñu wax ne ndax jot nga dem ci yoon ak mbiri fu mu toll?
Waaw, jot na dem naa woon ci yoon pour que réellement nit yi ñu mën a ma jàppale, pour que justice bi mën naa taxaw pour def seen effort tamit pour que affaire bi mën a éclaircir suñu kanam ñun lépp. Parce que déjà lu ma def lépp, def naa jël naa avocat pour que ñoom ñu mën a topp affaire yi. Mais avocat bu ma jël day dem ba ci biir, après mu délaissé ma.
Nan la waral loolu?
Waaw, mais man daal dëgg Yàlla moom, comprendre ma li dëgg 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 lu tax ñoom ñu def loolu. Parce que nit boo demee boo yaakaar ku xamante ne mun naa sauver sa vie, moom mu dem encore boo ci biir mu bàyyi la. Mais man daal mbir mi daal loolu foofu moom ma gën a métti, dama touché trop. Dafa mel ni comme man ak sama soxna du ñu ay nit comme yeneen nit yi. Waaw, loolu moom
mu ngi noonu, histoire am yaakaar naa jot nga koo dégg. Ak lan nga ñu ci mën a wax ak mbir mi fu mu toll tey? Amul benn avancement bu dossier bi tàmbalee ba léegi.
Avant tout dama koy masawu parce que ñëpp xam nañ ne njaboot dafa métti. Te su ma juumul léegi mu mot at wala tamit tolloo na ak at, wala presque 7 mois wala 8 mois nga am ay seex ci li mu ko expliqué, parce que moo fa nekkoon te moom mooy papay xale yi. Jékki-jékki ñëw ñu ne ko benn doom nga fi am. Dañ lay masawu avant tout, mais yaa ngi wax léegi sa biir wax nga ne avocat bu ci dugg da ciy delluwaat ginnaaw. Lan moo waral ñu ciy delluwaat ginnaaw? Ex ONG yi aussi tamit ñu ngi lay jàppale, parce que li la dal nii dafa métti trop.
Waaw, bon, instant yii daal peut-être loolu laa boo ONG yi tamit ñu dugal seen loxo, ñoo xam ñoom tamit ñu def seen jéego pour que réellement man lu ma bëgg justice bi daal réellement ku nekk am benn part boo xamante ne daal vérité véridique bi daal ñëpp gis ni waa Fofana moo am dëgg wala hôpital bi moo am dëgg. Comme déjà ñaari loxo xale yi man maa ko tiré, comme ñaari cheikh la.
Yëkkatil photo bi moo nekk noonu.
Waaw, man maa ko tiré. Mi ngi nii.
Seex yi aussi ñoo nekk.
Waaw, ñaari cheikh yi lépp tamit mi ngi fii, ñoo nekk fii nii. Donc man maa tiré xale yi. Man maa ko tiré seen loxo, gis nga sama bague bi lépp feeñ na. Bague bu ma jël loxo ku ñu bindoon ci beneen cheikh bi, Adama Diallo lay bind ci loxoom. Bu xamante ni man nekkuma woon ci biir salle bi de, mais sama soxna soo fekkewul remarqué wul kenn ki am na juróom benn baram, Dëgg Yàlla moom, ku ñu yóbbu noonu. Waa hôpital ku ñu yóbbu noonu. Moom laa doon ñibbi ak moom kër gi.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy ban xale moo ci moom nga yor actuellement, ki amoon juróom-benni
Ku am juróom-benn baaram. Ku am juróom-benn baaram moo Hôpital bi moo nekk.
Léegi kan nga yóbbu si kii nga yor actuellement moo nekk sa kër. Kii moo réer.
Waaw.
D'accord.
Kooku tamit brassard moo nekk nii. Gis ngeen. Brassard kii moo nekk nii. Kooku la ñu bindoon Adama Diallo.
Adama Diallo bi moom.
Adama Diallo boobu laa def photo yu bari ak moom. Mais léegi comme sama soxna wax na waaw, tant bi ma doon nampal ñaari xale yi, boo ma joxee kenn ki ma nampal ko, après ñu yóbbu ko. Parce que dañoo yaakaar ne kooku tamit du remarquer dara tellement que xale yi liir bi noonu dañoo niroo trop ak opération bi, peut-être du ci xam dara quoi ci affaire bi. Léegi ndekete soxna si tant que say bu ñu ko indee xale yi, day xool xale yi, day remarquer xale yi bu baax a baax. Donc foofu lay dem boo réellement remarquer kenn ki am na juróom benn baaraam. Mbiru Yàlla quoi. Parce que sama soxna tamit juróom baaraam la am, et ku ñu joxoon pour ñibbi ak kook moom moo am juróom baaraam tamit. Yàlla def ni comme sama soxna remarqué na tamit ak seen gis-gis jigéen ñi, remarqué na man, billahi wallahi taala, musuma woon sama soxna man tamit am na juróom benn baaraam. Musuma ko woon, mais ndekete remarqué na tamit man am na juróom benn baaraam. Bi ma ñëwee ci moom léegi laajte ko, léegi mu ni sama jëkkër boo demee fële en anglais, mu ni am na benn bébé bu ñu jël, kooku am na juróom benn baaram comme sa bos. Léegi foofu laa réellement sama xel ñaaw. Man ma jóg léegi dem laaj bébé boo am juróom benn baaram boobu. Déjà avant que ma dem laajte ko ku ñu yóbbu noonu ku am juróom baaram noonu, def naa ko analyse, def am résultat analyse am. Parce que bébé bi dañ ko joxoon 11 heures. Ci dossier yi sax bu ñu duggee xool. Day dossier yi 11 heures lañ ko jox. Boo 16 heures maa ngi ak bébé boobu.
D'accord, ñu dagg ko foofu. Parce que li nga wax am na solo. Te am na point boo xamante ne wax nga ci, mais ñu bëri dañu dem ba histoire bi dafa xaw a dafa mel ni dafa monotone seen dégg-dégg, maanaam li dégg bi dafa bëri, parce que am na ñu la jox dëgg, mais aussi am na ñoo xamante ni joxuñu la dëgg ci problème bi. Ndaxte boo gisee ordonnance yi nga xamante ne yaa ngi ak moom, jot naa ko xool, am na ci boo xamante ne dañoo def deux bébés. Ñu bëri nee nañ deux bi yow yaa ko ci ajouté. Ndax jot nga falsifié wala nga jël bi bind dara ci ordonnance yi?
Yàlla tere pour que ma falsifié benn affaire bu xamante ne daal hôpital.
Jëloo sax big rëdd ko ci kay ci
Mukk mukk, mënu ma ko def. Mënu ma ko def parce que su ma ko defee, dëgg Yàlla ñoom ñoo ñu jox ay kayit. Même kii carnet bi santé bi. Carnet bi am nga fu ñu ñaari écho laa defoon. Ñaari échographie. Su fekkee loolu tamit man maa bind wala man binduma, ñaari échographie laa defoon ci hôpital Sifa. Sifa bi ma defee ñaari échographie, en tête bi rek la ñu bindi date bi. Am nga le 28 8e mois 2021 la ñuy defoon premier écho bi. Ñaari écho kese laa defoon. Léegi deuxième écho bi, ñoom bi ñu gisoon réellement comme temps bi jot na, binduñu saar, binduñu benn benn chiffre ci deuxième échographie fu ñu ko waroon bindi. Carnet bi tamit mi ngi fi. Man sama dossier daal, carnet bi, nu mu tudd, ordonnance bi bu ñu joxoon, lépp yor naa ko.
Mais li jaaxal nit ñi mooy ordonnance bi. Bu ñu ci defee deux bébés, te bu ci nekk benn boîte lañ def, day mel ni destination bi benn nit moo ko war a jël. Loolu tamit indi na jiixi jaaxa ci xelu nit ñi aussi.
Waaw, nu muy ne si sax ci xel nit yi. Parce que ñoom dañuy yaakaar, parce que dañuy yaakaar ni daje nañ ku xamante ni xamuñu dara. Parce que man fu ma dem.
Jegelal micro bi ngir dégg.
Fu ma dem, dëgg Yàlla damay yaaru, parce que réellement man sama éducation moo ma may loolu. Même bi ma demoon ci salle fu ñu defee analyse bébé bu ñuy yóbbu noonu, bu mu nekkoon sama tànk, parce que uufu naa ko. Bébé bu ñuy sàcc noonu uufu naa ko. Bi ma demoon toog ci salle bi, toog naa foofu lu yàgg. Sage-femme bu nekkoon ci biir foofu ku def analyse bébé bi, mu ne waaw yow lu mënoo wax, mu ni sa tour jot na. Man ne ah déedéet, yaa ma wax ma toog fii, donc il faut ma toog ma xaar leen, parce que mënu ma pressé, seen liggéey la, mënu ma pressé ma ñëw pour jox la bébé bi. Yàkkamtuma dara, dama leen xaar boo nga sama tour jot nga woo ma, ma ñëw ma jox la bébé bi. Moom sax noonu la ma waxoon. Mais tant bi ma joxoon na ay ordonnance yi, affaire yooyu day ma jox rek demal jënd. Ñu bindi foofu noonu.
Nga jënd ko andi.
Ma dem ma jënd ma indi ko, mais day yaakaar ni tamit du ma remarqué loolu lépp. Du ma remarqué loolu parce que même groupe sanguine bi, fu ñu bindee noonu groupe sanguine bébé bu ñu yóbbu noonu, B plus.
Boo amee aussi question boo ko laaj.
Waaw. Waaw, groupe sanguine bi noonu fu ñu bindoon noonu B plus, c'est que dama dem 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 xool comme gars yi nit yi day wax ni groupe sanguine, groupe sanguine, et tant bu ñu doon passé ay permis, Ma dem tamit ma xool, parce que permis yi bees yi nii, dañoo bind léegi groupe sanguin ku nekk ci sa permis bi.
Waaye am
Léegi sama réflexion dem, benn jour maa ngi toog, ma jël sama permis bi, ma xool groupe sanguin B plus, ma dem xool encore analyse bébé bu ñu yóbbu noonu, ma xool encore groupe sanguin am B plus. Léegi man il faut ma jóg, ma def tout possible, comme si doigt bi nii bi ñu doon réclamer bébé boobu, indi ko, defuñu ko analyse, defuñu ko benn résultat bu xamante ni wane na kook dafa am tel groupe lay bokk. Comprendre nga? Léegi foofu la sama xel ñaaw, ma dem ci benn hôpital bu xamante ni tamit soriwul ci suñu quartier, ma dem def groupe, xool groupe sanguine kooku tamit. Ma dem gis effectivement ñaari lépp ay B plus, ñaari lépp.
Yow aussi B plus nga.
B plus la, man tamit B plus la. Preuve yooyu lépp yor naa ko. Mais ñoom bu ñu waxee man may def lii, man may def lii, man may dindi lii, man may dindi lii. Mais léegi man lu ma bëgg daal.
Li ñu wax yëpp dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg, parce que man lu ma bëgg, su fekkee man def naa lu ma warul def, man nañu jaar ci yoon. Ku xamante ni Adama Diallo bind nañ ko, ñëpp gis ko. Adama Diallo na ñëw ak jëkkëram. Man tamit ak bébé bi, man tamit maa ngi fii, sama soxna mi ngi fii.
Bébé bi ngeen def
Ñu ñëw tamit ñu def test ADN.
Mais est-ce que bu ñu defee test ADN tam résultat yi di nga ko nangu yow aussi? Lu test yi génn di nga ko nangu?
Ah, test ADN pour wax ni daal, parce que ku nekk boo dee ak sa bàmmeel.
D'accord.
Lu yàgg yàgg yàgg, àdduna moom, fu ñu toll nii, ñu ngi nii tay nii nii nii, ku nekk am na ay yeneen 40 ans, 50 ans, mais kenn mënu dund boo 2110. Amul fi kenn ku nekk ci tey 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 fu ma waxee ni kenn du dund ba 200, loolu kenn mënu ko def. Mais léegi ku nekk dee, ku dee yow ak sa bàmmeel. Yàlla moom ñu ngi ñu xaar ci grand carrefour bi. Mais man daal, bu ñu defee test, ñoom ñu triché réellement, ñoom ñoo xam. Bu ñu defee test, résultat bi génn, man maa am sama, man sama doom la, man awma benn problème.
Kon bu ma la déggee, test bi tey bu génnoon ñu ne la juróo xale bi, yow résultat yooyu doo ko nangu.
Waaw, ah, bu ñu waxee man juruma xale bi, et na fekk ne seen parents yi ñu wax ni ñoo jur ba Adama Diallo boobu ak papaam ñoo ko ñoo am bébé boobu. Léegi benn texte bu ñu ko defee, mais kii yi bari nay, dinañ yónni texte bi tamit, yeneen ñi lépp gis ko.
Donc su ma la déggee bu baax a baax ci li ngay wax noonu, am nga ci droit, mais wóoluwoo gars yi ci test bi, parce que ngay bañ ñu lëndëmal sa kanam, jëlaat sa doom yóbbuwaat. Mais carte gi yomb na leeral, parce que Adama Diallo, n'est-ce pas, lañ ci. Waaw, léegi yaay Adama Diallo ni indi Adama Diallo, ñu leeral ko. Hôpital ba am na ay sages-femmes yu fa nekkoon, ñu ko fekkee woon. Porté nga leen plainte wala porté woo leen plainte?
Waaw, porté naa plainte.
Léegi sage-femme yooyu
suite
ñoom amul suite.
Léegi amul suite. Sénégal nag, il faut ñëpp xam ne ñun ñëpp a yem. Ñun ñëpp a yem fa Yàlla, yaa ngi koy wax léegi. Yow da nga am sa problème te dëkkoo fi dëgg ndeysaan, te da nga ñëw liggéey si. Mais dañ lay jàppee doomi Sénégal ndax say doom fii lañ juddoo. Léegi lu koy leeral pour man mooy que ne dem nga fi mbaxana doone benn ba tey amul suite. Léegi Sénégalais yi ñu ngi ciy def liñ ci war def. Léegi yow fi nga taxaw, yaa ngi fa taxaw boobu ba léegi ni, parce que da nga am lu la leer moo tax nga taxaw fa. Léegi ministère de la santé, ñoom ñoo yor wàllu mbir moomu noonu. Ex jot nga fa dem aussi tamit, jooytu leen sa problème. Dox yóbbu photo yi ba foofu, expliquer leen, su ko defee ñoom ñu wax la fooy jaar tamit.
Dem naa foofu lépp. Foo xalaat, foo xamante ne ay kilifa lañ. Dem naa ci ñoom lépp.
Te ba tey?
Médiateur de la République, dem naa ci ñoom lépp.
Ok.
Amul foo xalaat daal ni man kilifa mi ngi fi, jaaruma ci ñoom pour expliquer leen sama problème. Fu ma dem mu ni ma dem toog, ma xaar, ma dégul leen.
Déedéet.
Mais déglu boobu moo xaw yàgg.
Moo yàgg.
Moo ba léegi. Waaw, loolu laa bëgg daal réellement ñu tranché affaire bi. Ku nekk dem.
Mais yow xam nga yow amoon nga sa plan A, maanaam dem ci kilifa yi wax ak ñoom pour ñu feeñal sa doom. Léegi métti na. Léegi sa plan B yow loo bëgg a def? Parce que pour jot sa doom, parce que xam naa ne yaay ji ndeysaan tout le temps mi ngi xalaat doomam, ñëpp xam nañ doom.
Tout le temps, tout le temps réellement mi ngi jooy, yeneen saa yi day jooy.
Ah bon?
Su ma jugee ni ci liggéey day jooy. Bu jooyee man maa koy wax ni ma ne non, muñal rek. Yàlla, mbir Yàlla moom, bu dalee suñu xaw nañu muñ, ñu xaar. Parce que dëkk bu ñu nekk réellement dëkk yoon la tamit. Am na ñu xamante ni Kenn mënul nangu. Am na aduna moom. Loolu la, ñeneen ñi mun nañ bañe pour que affaire bi leer. Am na ñeneen ñi day nangu pa ala kulli haal moom il faut ñu am dëgg.
Am naa laaj bu am solo boo xamante ne aussi bëgg naa la koo laaj.
Waaw.
Parce que mbir mi bu amee aussi am na enquête boo xam ne jot nañ ko ci def. Dem nañ seeti sage-femme bi nga xamante ne moo nekkoon hôpital Chifa. Am na lu mu ñu jox te ñun defuñu médecine, amuñu benn xam-xam ci wàllu médecine, mais am na explication yoo xamante ne jot nañu ko jox te bëgg nañ ko partager aussi ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Nee nañu bu fekkente ne da nga ëmb benn doom, li nga xamante ne moom mooy CU bi, comme ni ñu koy waxee ci wàllu médecine, dafa war a rek nekk loo xamante ne du dépasser 35 wala 36 jëm suuf. Te li nga xamante ne moom mooy dernière échographie bi sa soxna bi def, war nañ ñu ko, gis nañ ñu ko, te gis nañ ni CU bi 35 la nekk. Ci médecine bu ñu jëlee lépp teg affaire farag yëpp, dafay mel ni sa soxna benn doom la amoon ci li nga xamante ne moom la médecine wax, waxuma loo xamante ne nit ñi dañ ko wax. Tey jii loolu bu amee, ñu ne bu fekkente ne da nga ëmb ay seex, loolu dafay supérieur, dafay yéeg. Tey jii yow, malgré que gis nga li nga xamante ne moom mooy échographie bi ñu wax la, gëmoo, lan lañ la mën a convaincre ba nga gëm carrément que ni yow benn doom nga am wala yow ñaari doom nga am? Lan nga leen mën a convaincre?
Dégg-dégg Yàlla moom, lu may convaincre dégg pour wax ne moom kii du sama doom. Et man def naa ko lu ma waroon def lépp ci sama xaalis. Kenn dimbale ma ci lu ma doon def. Ci sama xaalis laa def mbiram lépp ba fu ma toll nii. Léegi comme ñoom bu ñu bëggee daal man ma gëm lu ñu wax, nañu indi ma Adama Diallo bi ak papam, ñu def test ADN. Loolu rek rek moo mën a seddal sama xol. Mbir bi ma génne ci.
Mais bu ñu defee test, comme ni wax nga ko sànq, te résultat yi arrangé wu la tamit?
Bu ñu defee test, résultat yi arrangé wu ma bon, donc mun na am correspondant extérieur, mun na am loolu. Ñu def test bi wala test yi ñu dem def ko foofu. Man am na réellement ñu ma mën ñu may dimbali.
Ñu jël xale yi yóbbu leen extérieur.
Extérieur, ñoom ñaar lépp.
Wóolootoo Sénégal daal.
Ay non, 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 mënu ma wax wóolutu ay Ay stafula mënu ma mu voilà.
Loolu leer na kon.
Médecin yi def loolu laay wax. Médecin waa Philippe laay wax. Waxuma beneen médecin wa waxuma beneen parti wala beneen quartier, mais man bu ñu bëggee loolu, comme ni ba léegi depuis le 6 mars ba fu ma toll nii, dëgg Yàlla moom, même béy sax boo ko jëlee doomam, moom rek mooy jooy.
Sabali, nga baal ma, xam nga sa jabar mooy jur. Donte yaay papa. Mais sa jabar bi muy jur moom, lim jot a génne, ñaata doom la génne moom? Nga baal ma ci terme bi.
Très bien.
Parce que xale bi dañ ko opéré, te buñ la opéré am na lu bëri loo xam ne mënoo ko xam.
Parce que dafa jaxasoo quoi.
Non, Césarienne lañ ko def.
Acca ñëwal.
Césarienne lañ ko def.
Ok.
Comme kii ni mu waxee ne réellement question bu am solo la. Question bu am solo la parce que sama soxna bu ñu génnee bébé yi, comme anesthésie lañ ko defoon. Mais mi ngi doon gis et mi ngi doon dégg. Ah. Premier cri bébé bi dégg na ko.
Ah, ok.
Moom deuxième cri bi tamit dégg na ko. Explication am, même lu nekkoon ci salle bi noonu, maa expliqué fee yi nekkoon ci salle bi, man ni tubaab bi, naar bi wax na ko mu ne am na ñaari bébé.
Waaw, ci naar boobu.
Waaw, mu ne nekku woon ci jour d'accouchement bi.
Parce que génn nga nee nga moom moo la wax ñaari doom nga am. Tey jii naar bi bu génnee ne musula wax li ni mel, benn doom nga am, lan nga ciy wax? Dafa weddi say kàddu.
Naar bi bu waxee loolu, dégg Yàlla moom daa ñeme Yàlla rek pour wax, pour bañee wax dégg. Mais lu yàgg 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 dinañ taxaw ci kanam suñu borom. Lépp encore dina leer foofu.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que sama soxna mun a am ñaari cheikh, moom mu ñëw mu confirmer ci kanam sama soxna ci biir bloc bi. Am nga nekkuma woon foofu. Mu ñëwaat encore ci biti, ci wet oto am, mu ngi toog ci biir oto am, maa ngi taxaw, maa ngi taxaw. Mu expliqué ma, mu ni man maa daw sax ñëw fekk ko. Man maa daw ñëw fekk ko. Bi ma ñëwee fekk ko fe, man ni ko en français, man ni ko: "Monsieur, sincèrement, votre travail a été bien fait. Sincèrement, je suis très content. Si j'avais quelque chose sur moi, j'allais vous donner. Man su ma amoon dara, billahi damaa yëkkati ma jox la." Mu ni ma: "Non, non, non, loolu garaawul, suñu liggéey la." Man dëgg Yàlla moom kontaan na. Billahi wallahi taala, man kese may tëdd ci sama bàmmeel. Et lu yàgg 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 dinaa dee.
D'accord.
Moom bu ma confirmer loolu, léegi ñoom ñu dugg pour bañee daanu wala pour bañee hôpital bi daal am problème wala ñoom ñu dem tëdd ci kaso. Ñoom moo tax ñu ngi bëgg dugg ci naar bi pour bañee mu wax dëgg ci àdduna fii. Parce que boo gisee,
non,
Acca, li muy wax am na solo, moom li muy wax am na solo ay
Parce que boo gisee man temps bu ma doon Tiire naar bi sama ginnaaw. Et bu ma waxoon sage-femme bi, jour bu ma doon wax noonu, mu ni kii yaay sama bébé bu ñu jël noonu, mu ni yaay kooku mi ngi nekkoon ci biir. Ma ni d'accord, woo leen ma naar bi. Ñu bàyyi, dañoo bàyyoon jour boobu. Mu ni ban naar, ban naar, parce que dañoo bëgg ma jaxasee ci bopp. Mu ni ban naar, ban naar, parce que naar yi dañoo bari ci hôpital foofu. Ma ne xam naa naar dañoo bari foofu. Boo gisee ma am photo naar bi, ma am photo naar bi, parce que dama xam ni su ma demee ba ci kanam, dina am ay problème pour wax ni comme kii day wax ni ay naar naar. Kii peut-être après ñu bari day wax ni non, kii daa dof.
Kii mooy naar bi.
Kii mooy naar bi. Ba est-ce que man naar bi nii, naar bi bu nga maa ngi leen wone nii, su fekkee moom kese laay wone et wanuma beneen naar encore, day wax ni non, boy bi daal daa dof wala nu mu wax dof.
Comprendre naa, Oui.
Gis nga beneen naar encore. Kii encore ñi ngi woon foofu jour boobu.
Ci jour
Mais man xam naa ñii dama leen woon rek parce que seen problème daal nekkul ci mbir bi daal, defuñu dara.
Defuñ dara waay.
Defuñu dara.
C'est juste que da ngay leeral quoi, waay.
Ak Yàlla. Defuñu dara. Naar bi tamit deful dara lu xamante ne daal damay ko ñaawal wala damay ko wax lu ñaaw ci moom. Confirmé na ma et xam naa ko et gëm naa ko. Confirmé na ma bu ñu jaaree ci moom pour que mu bañ a wax dëgg. D'accord, àdduna la. Man daal du ma soxla papa ak yaay Adama Diallo.
Ñu ñëw.
Ñëpp daal gis naa photo Adama Diallo.
Def test.
Lu tax Yàlla def nii daal, man sama xel sax demul woon. Sama baag bi feeñ. Pour que réellement suba suba comme tey nii nii nii. Bi ma waxee ma ni maa téye loxo bébé bi, ma tiré ko, dinay wax ni oh, lii loxo keneen la. Moo la jox photo bi pour que nga wax.
D'accord, tey jii foofa na, est-ce que sa soxna bi mu ëmbee dañ la wax benn yoon ne la ñaari dafa ëmb ay seex? Ndax mës nañ la ko wax?
Soxna si, bu ñu defoon écho bi, bu ñu defoon écho bi, comme lu ma doon wax léegi léegi, bu ñu defoon premier écho bi, ah, damaa cool parce que dañu ma jox rek kayit bi, dugal ko ci enveloppe bi, dama jox sage-femme bi. Man foofu laa waxee léegi léegi, ma ni dañoo jàppoon ni ñii xamuñu dara, kii jànguñu. Parce que bu ma joxee rek damay gunge soxna si ci sage-femme bi, ma toog, ñu toog ci rang bi, ñu xaar. Bu ma demee, parce que bu ñu duggee rek, yeneen saa même ci fu ñu consulter noonu day wax ni góor yi du wala kii. Non, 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 loolu amul foofu.
Échographie aussi boo ko defee moom analyse ñoo yem. Amoo droit dajji enveloppe.
Très bien.
Toogoo ak sage-femme bi.
Très bien.
Résultat yi aussi.
Très bien. Bon, bu ma demee toog, kenn waxuma benn bébé la, kenn waxuma ñaari bébé la.
Parce que dina am fu muy toll. Mois bi.
Waaw.
Ban sexe la, duñ xam xale bi aussi.
Mais deuxième écho bi léegi Am nga premier bi.
Même yenn saa yi sax.
Gis nga lu Yàlla def, premier bi, benn góor moo ko defoon. Benn góor moo ko defoon. Premier écho bi. Moom écho boobu tamit, ah, Yàlla moo def rek dafa nekkoon ci beneen mbuus kër gi. Sinon échographie boobu duma ko doon gis. Échographie bu nekkoon kii bi noonu, duma ko doon gis. Parce que déjà gis nga échographie bi, ñaari poches yi lépp gauche droite. Gauche droite moo nekk nii.
Mais est-ce que du même échographie bi moom lañ def ci ñaari page yi? Xoole ko ci angle yu bokkul aussi.
Jël li def ko fii.
Mais dem nga ci beneen médecin ba mu certifié la ni auto li nga xamante ne moom mooy échographie bi ñaari doom la.
Échographie réel bi la, échographie bi nii la génnee. Échographie bu gudd la. Moom tamit kayit bi tamit yor nañ ko. Échographie bu gudd la. Mais léegi ñaari côté yi lépp feeñ na. Mais lii dafa nekkoon ci suuf laal bi. Mais lii su ma wonoon loolu sax encore temps bi ma nekk nii. Su fekkee turu sama soxna nekkul woon fii, Isata Camara. Et le 28 encore huitième mois. Gis nga 2021 bu nekkul woon encore ci échographie bi, day wax ni échographie falsifié la encore. Loo wone daal lu xamante ni dëgg la, dinañ la wax mu ni falsifié la. Mais léegi lu mënul nekk falsification mooy yaay Adama Diallo, mooy papa Adama Diallo.
Waaw, loolu leer na.
Dañ
Moom daal
Waaw, ñu test test bi.
leen di lancer appel pour ñu dégg la.
Voilà.
Ok, d'accord. Dernière question bi, parce que waxtu bi dem nañu. Dañ lay laaj rek lu jëm ci mbir mi, ndaxte bi mu tàmbalee ba léegi naam waajur nga, sonn nga ci. Parce que gëm-gëm googu nga am, da nga jàpp ne dañu jël sa doom ci moment boo xamante ne réseaux sociaux yi gis nañ ni am na ñoo xamante ne ñu ngi plaider sa faveur. Am na benn page boo xamante ne mu ngi Facebook, ay médecins nekk fa. Ñoom ñëpp dañu dal sa kaw parce que jàpp nañ ne wéeroo. Loolu lañ wax. Moo ko seen kàddu.
Bien sûr.
Jàpp nañ ne wéeroo actuellement hôpital Fann fa nga am place ci jamono boo xamante ne yaa ngi dund sa naqar. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, dëgg Yàlla moom, ku wéru moom mënu jóge ci këram daal ñëw ci dem ba Dakar sax. Ku wérul dañ tey loxoom gunge ko. Ku wérul tamit mënu tag soxna ba Libéria ñu indi ku wérul ci Dakar.
Kenn mënu accepter loolu. Wax yooyu daal, wax lu waa neex ci médecin yi ñu wax loolu, wax lu leen neex la. Son loolu moo amul fenn. Maa leen gën a wér bopp fuu.
Tamu leer.
Barke Rasulullah, su fekkee ñoo ma gën a wér. Ah, man jour bu accouchement bi, sama soxna clando lay dawal. Clando la wax naa ñoom fu ma nekk, fu ma dëkk, quartier bu may liggéey. Mais lu tax ñu nekk ci dëkk loi, ñu xamante ni nit yi mun nañ juger, ñu jox dégg ku am dégg, ku amul dégg ñu tëjji ko. Ñu tëj ko, affaire bi close.
Close.
Parce que nit yi mel nii, boo buggee ñu yàgg ci société, billahi wallahi tallahi, seen dëkk, seen pays day gën a ñaaw ay tur yu ñaaw. Et pourtant dëkk bi melul noonu. Dëkk bi ñu nekk nii, ay dëkk kilifa yu mag ñu xamante ni fii lay nekk, ñu dañuy jóge sax suñu dëkk daw ñëw Sénégal, parce que teranga bu nekk fii. Loolu moo tax réellement day pousse ñu pour ñëw foofu. Ñu xam ni tamit suñu vie bu ñu ñëwee fii dina am encadrement. Depuis ma ñëw ci quartier bu ma nekk, su fekkee man def la woon, ah, quartier bi gën na ma woon ci quartier bu ma nekk. Parce que bu ma nekkee foofu, ah, dëgg Yàlla moom kenn waxuguma sax ay dof la. Mais am nga comme ni ñu wax, borom clando yi lépp bu ñu dajee, ah, bugg sauver sama honneur ci ay lu fen. Ah, fen moom da ngay wax rek, mais fen du yàgg de.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Fofana. Kàddu yan ngay tàggatoo?
Kàddu ma tàggatoo daal mooy réellement comme ay waa média yi nii, waa Diaspora 221 bi, dëgg Yàlla moom Yàlla rek moo leen fay. Parce que man awma seen fay, mënuma leen fay. Mais billahi lu ma leen def nii pour que ku am dëgg mu am dëggam, mu yóbbu dëggam tamit fu mu waroon ko yóbbu. Dëgg Yàlla moom loolu rafet na trop. Parce que Yàlla sax moo wax loolu, moo ne boo sauvé nit, benn nit rek nga sauvé dundu am. Parce que man boo gisee ma sonn ni donc bu ñu jëlee moom sama loxo, même temps bu ñu ko jëloon sax ñu wax ma ci diw lañ koy jox, mun naa toog noppi. Parce que ku nekk daal, dëgg Yàlla am na yeneen yi amuñu doom, mais mun naa comprendre ban sens réellement dañuy jox kooku pour que mu wéttaloo ko pour am doom ci wetam. Mun naa nangu loolu. Mais instant yi nii ñu jël sama doom, xaw ma dañ ko dem pour sacrifier ko. Loolu laa bañ, loolu moo tax damay sonn.
D'accord.
Moo tax ma sonn, parce que bu ñu demee sacrifier sama doom, lu xamante ni suba kenn xamul lu muy doon. Et même bébé bi ni ma ci sonn ni, suba sax mun na nekk ñu jot ko, incha Allah bu ñu ko jotee mu nekk njëriñ keneen tamit suba. Ne fekk ni su fekkee Yàlla may nañu gudd fay, ñu am loolu. Su fekkee Yàlla tamit ku nekk ak sa fan, amuñu gudd fan tamit, ñu dem ñu bàyyi tamit ñu xamante ni dinañ ko njëriñoo suba. Loolu moo tax ma sonn.
Macha Allah.
Merci beaucoup Mamadou Fofana.
Waaw.
Actuellement Paco li muy dund metti na trop. Mu nekk loo xamante ne moo tax ñu daal di teg rubrique bi nga xamante ne moom mooy trouvé ou perdu. Ñu ciy gërëm bu baax a baax suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom lañ ci àndal, muy groupe bi nekk Facebook di trouvé ou perdu. Paco, mu ngi noonu, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Wala xanaa balaa maa tàggatoo rek di ko ñaanal Yàlla mu gisaat boobu noonu.
Amiin.
Waaye aussi tamit yaa ngi wax léegi ci biir wax ji, parce que il faut que ñu résumer foofu gaaw tax temps bi daf ñoo xoj. Bu docteur yooyu wax loolu, ñoom ñooy ay dof, mais yow doo dof. Am na yoo xam ne docteur waru ko génne di ko wax ci gémmiñam quoi. Dañoo juum, nañ ñëw wax la baalu la. Peut-être yow da nga am sa naqar, ñëw wax ci penc mi. Nañu xool li war ñu def ko, li am ñu xam ne lii la am, après ñu nekk ci leneen. Yàlla na Yàlla niital sa doom.
Amiin, amiin.
En tout cas deret du réer. Mu ngi noonu. Waaye di gërëm aussi suñuy partenaire comme ni nga ko waxee léegi, ndax bu ñu Tap Tap Send, ah, Alaaji Malick Sène, le marabout de la diaspora, moo nekk ci kaw, nekk ci suuf, di ñaanal gars yi ñaan bu baax.
Ñoom Tap Tap Send ñooñu.
Waa diaspora bi moom lañ taamu, ah, Nourou la Tap Tap Send, ku lim da ngay jum. Mais aussi di remercier équipe technique Diaspora 221, Yacine, Massata, Amadou, mu ngi noonu daal. Gars yi, jox naa leen nuyoo bi. Tamit lu ñu fi wax lu rafet, jàppale ne suñu borom la, lu ñaaw jàppale ne suñu ñun ñi la, ndax doomi aadama matul. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm gars yëpp, jërë ngeen jëf.
D'accord, merci beaucoup Paco. Ñu lay sant aussi, di la gërëm bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ne ñëpp àndoon nañu ak ñun ci émission bi, di sant aussi Mamadou Fofana ci déplacement bi mu def ñëw fekk si suñuy locaux ngir nag waxtaanee li nga xamante ne moom mooy problème am. Mbokk yi, mu ngi noonu, suñu partenaire yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag nañuy renouveler li nga xamante ne moom mooy confiance bi, di sant aussi équipe technique bi nga xamante ne ñu àndoon ak ñun ci émission bi. Bu ñu limee dañuy juum. Di sant képp koo xamante ne toogoon nga dañuy suivre ci Diaspora 221. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy équipe bi Diaspora 221. Jërë ngeen jëf.